صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Dare dëkk bi dëkk alxuraan la, loolu dafa dañ koo xaw a fàtte. Dëkk bi dëkk la boo xam ne benn dëkk la, mag ñu baax nekk fi, ñi sant Juuf muy Maam Biram, liggéey jaamu Yàlla di mbokkum ñëpp. Ku ñuy wax góor gi ci Jóob moom maam sëñ Moodu mi tey maam Gaari, yaakaar naa 115 at wala 120 at dund na ko. Dëkk bi ku mas a am xalaat alxuraan fii nga koy jàngee, loolu ngeen bu ngeen ko ci boole. Léegi nag daara jooju kii du daanaka ci ñi sant ginnaaw ma sant Yàlla bu baax a baax, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñi it ma sant leen bu baax a baax. Kilifa yi nga xamante ni waa kër Sëñ Tuubaa la ñu di samay mbokk, ma sant leen ñoom ñëpp, gërëm leen, ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal moo njaga diggéen. Ndaxte Yàlla nee na boo santut nit ki doo ma sant man Yàlla. Yàlla nag dafa sax ñu war koo sant. Faskuruni askurkum waskuru lii wala takfuruni, aaya bu gàtt boobu ci suuratu Baqara. Yàlla yaa waxaat ne yaa ayyuhal lazina aamanu uskuru llaaha zikran kasiiran. Alxuraan de wax ne wa saakirina laaha kasiiran wa saakiraat a'adda llaahu lahum magfiratan wa ajran aziiman. Alxuraan de wax na waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duunal jahri minal xawli bil xudwi wal asal wa takun xaafiliina. Kon ab jaam fu mu toll ne sant Yàlla ak gërëm Yàlla. Yéen nag yéen sant leen Yàlla, yéen yor liggéey bi, ndax xam ngeen ne am ngeen ak doy, am ngeen ak wóor. Te it Yàlla doog leen liggéey bi gën ci liggéey mooy liggéey jàkka, surtout ngeen ci weeru koor wi def lu baax loo ci def suñu borom firnde ko. Benn baat bo laa ilaha illallah kenn xamul suñu borom, wala salaatu ala nabi moo tax ñu bari bëgg bari bari astaghfirullah ak salaatu ala nabi ak alhamdulilah. Ñu ci Yàlla bu la raw ci alhamdulilah la rawee. Astaghfirullah day tax a gudd fan, day tax a wér, day tax a bari wërsëg, day naata am réew, day indi ak njaboot. Alhamdulilah moom leen lépp mi ngi ci biir. Moo tax suñu borom foo ko tuddee xéewal gu rëy nga am, ngeen am, ngeen war am ñii, surtout weeru koor bi ñu woor, waxtu julli war a jër yi ngay def lu baax, di wax lu baax, di sant Yàlla, di gërëm Yàlla, di bàkk Yàlla, di kañ Yàlla, bañ a bokkaale Yàlla ak dara, di dox lu baax. Kon yéen ñu ngi leen di ñee, di leen siyaare, yéen ñu caat liggéey bi ngeen sàlloo ko yéen ñëpp, ndax li ma war a wax ci bari sëñ Modou wax na ko, yow boo xëyee rek daanaka jarul may wax, ndax kilifa la ci man. Kon loolu li may kii nag mooy daara la ak jàkka ak kii bi. Daara yu ci ne jox naa ko 2 tonnes, danaa jël seen numéro, sama numéro kii, ndax kii wax la waaye ak jëf nag. Waaw. Wala takun xawlu baxila bil xutaan fi hasihi dunya fa tuxsa bil qiyaam fa inna sil buxdi baidun min Allahi min jami xalqi baidun seen. Sëñ Tuubaa téere la boo xam ne danañ nax joxaat alxaaji fi xasdi sarxi seyxina dal xaaj, jox ko na ci génne yaa yooyu junni ak ñaari carte yi. Waaw, ñaari carte mambaro bu ci ne daara ji ak jàkka ji bu neex naa ko 2 tonnes kooku rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.